Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki taalibe yi, turandooy Sëriñ Fallu yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen soññ, di leen ñaanal. Leneen li ci des nag, Cheikh Mouhamadou Fadal moom Sëriñ Modou Faty Khary moom laa bëgg mu jot li suñu kàddu, ñoo ngi ne ci kanam. Kon jox kàddu bi Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëriñ.
Damay dem de.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, barke Cheikh Mouhamadou Fadal. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Fadal moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ñu ubbi kàddu gi léegi. Nuyoo boo xam ne ñu ngi jaar ci sëriñ Abo mii toog ak rakk yi bokk ak Cheikh Mouhamadou Fadal. Yal na Yàlla yàgg seen taxawaay ci yéen leen te du yàgg seen ginnaaw. Jëm ci turandoo Sëriñ Fallu yi nga xam ne dañoo teew fii ci ñun di teewaay boo xam ne miin nañu ko, suñu jëm miin na ko, yàlla yàgg lool. Sëriñ bi nee na mu yëkkatee ak ay kàddu jëme ko ci turandoo Sëriñ Fallu yëpp, di leen nuyu, di leen sant, di leen jërëjëfal ci taxawaay bi nga xam ne jàll na ci at mii, te liñ leen ko waxe woon lépp ñu defe koy ba defe ko lu koy jot. Di leen soññi nag ci lii jóg dugg suñu nopp léegi, muy ndigal bu yees bu jóge ci Sëriñ Abou moom Cheikh Mouhamadou Fadal, yàlla ko Yàlla yàggal, jëm ci mbirum Cheikh Mouhamadou Fadal. Defe naa ne turandoo Sëriñ Fallilou fi ñu ko woo jox ko ndigal ci mbirum Sëriñ Fallilou, defe naa ne loolu ndigal lu mu neexee ak lu mu safe dem safe bu suukar mu am. Waaye nag sëriñ bi kon ñaar rek am, man amaloo man jafal. Ndigal bu dee ñokket kee xol ba day ubbi mu dugg ci biir, bu dee ñokket kee tëj xol ba mu génn. Sëriñ bi sa ndigal lii suñu xol ubbeeku na, incha Allah, parce que yéen jëfe ni ko Cheikh Mouhamadou Mourtada waxe. Yàlla Yàlla guddal seen i fan ci wér leen. Sëriñ bi turandoo Sëriñ Fallu, sëriñ bi mu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jëfal, di leen soññ nag ci liggéey bii. Di la xamal ne kat liggéey bu masaam neex na, waaye mel na ne bii moo ko dàq. Kon bii Yàlla sottee jàmm. Waaye nag même Sëñ Fall mu ne na nga ci góorgóorlu mu safu sax yoo xam ne bokk yéen daan def, ndax defe naa lii mos ko am. Kon nag kenn ku ne na fas yéene lépp def ci mbirum Sëriñ Fall bu àgg bu ko sëñ bi waxee balaa déwén ñu yëpp ci kenn. Loolu sëñ bi yoon ñu def ko sant na Sëñ Fall yi ci dëkk yëpp ak yi teew ak yi teew ak réseau yëpp, sant na leen, gërëm na ñëpp. Ndax koo xam ne da ngaa sant naa li nga bëgg ñu def ko, woote ak woote boole mu teewee nii, defe naa ne kooku cant war na ci. Sant bi nag kon sëñ bi leen sant na leen, boole na leen sëñ Abou, boole Cheikh Modou Fadal mu fayal bu leen. Tout tànk yi fi ne yëpp Yàlla nañ màgg te Yàlla nañ bari xaalis te Yàlla nañ wér. Ñi ko yéene am te amaguñ ko, Yàlla nañ ko am. Ñi yéene am soxla te amaguñ ko, Yàlla nañ ko am. Sëriñ bi kon taalibe yaa ngi, Sëriñ Fallu yaa ngi, dongo yaa ngi, nañu defal barkelu, defal lu faju aajo ba loo digle ñu def ko ca saasa, dara bañ cee taxaw ca saasa rek. Loolu lan la ñaan, ñaanal ci tànk yi am xéewal, mag yi am xéewal, seen waajur am xéewal, te yàgg fi lool téwér. Loolu la sëñ yoon ñu sànni ko mënul koo àggee lépp sax, waaye xam nañ ne mbooloo mi daje ci gudd na te yëkkati kàddu lool rek li sëñ bi wax moom mënul koo àggale, waaye li ci des nag ñu bàyyee ko sëriñ bi ñu àggale ko rek, ndax jotaay bi yëkkati am kàddu te yéen yi rëy na, waaye nag bu jotaay bi xat na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillahi rahmani rahim. Barke Xaadimal Mustafa, barke Cheikh Mouhamadou Fadal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jiitu si turu sëriñ bii toog, xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal ak waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal képp, ak sëriñam xalifa général des mourides Sidi Mokhtar, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ bi dafa joxe ndigal loo xam te ni mi ngi jiital jawriñam Cheikh Mouhamadul Bassir Mbacké ak Cheikh Abdou Fatah bi nga xam ni moo yor baatu kër gi, muy ndigal loo xam ni Ñoo ngi koy jot di bokk taalibe yëpp, muy turandoo Cheikh Mouhamadou Fadali ak yow Cheikh Mouhamadou Fadali ak soxna yi, mboolem ku jur Sëriñ Fallu rek, muy góor di jigéen. Sëriñ bi joxe na ndigal, dafa wax ni dafa bëgg a yeesal barabu Sëriñ Fallilu ba mu méngoo ak jamono te rafet lool, taaru lool. Nee na yéen Sëriñ Fallu yi ak soxna Fallu yi, jox na leen ndigal ci turu Sëriñ Fallu mi nga xam ne moo jiite Sëriñ Fallu yi, muy Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Mourtala. Plan bi Alaaji Njaay defar na ko, dina ko wane. Bu ko defee ñu ñaan sëriñ bi nga ñaanal turandoo ak képp ku ci bëgg a bokk. Bu nekk di déwénee ñu jébbale day def fii, ñu jébbale caabi barab bi. Loolu nga loolu lañ bëgg nga Mbàkke nga defal ñu ko. Am nañ ko seet nga ñaanal ñu xéewal yi bari ba niñ ko bëggee ñu defee ko ni ci barkeb Sëriñ Fallu. Jërë ngeen jëf.